La ilaha illa la yaram Fall. Ya ni moom la ya ni moom la borom ba la ilaha illa la ilaha illa la yaram Fall.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina walana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama taslim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ñëpp seen tur ak seen sant. Boo leen gisee jataay bi nga xamante ni si mooy ab xew-xew boo xamante ni si di yàgg na fi xew, moom lañ amalaat, moom lañ bëgg amalaat fii nga xamante ni si mooy Médina Sabakh. Mooy jàng yi nga xamante ni si dañ ko daan teewal fii si dëkk bi di Médina Sabakh, doon ko ànd ak suñu sëriñ, suñu jëwriñ, sëriñ Babacar Seck, muy xewe fii si Médina Sabakh, nga xamante ni si moom lañ jàpp le samedi 14 mai, nga xamante ni si di si woo waa tund bi yëpp, waa dëkk bi ak ñi nga xamante ni si ñoo ko wër, ak daayira, mboolem daayira yi nga xamante ni si ñoo ko daan teewlu, daan jàpp si liggéey bi yëpp. Nga xamante ni si kon ñu ngi leen koy yëgal, dina fàttali ni samedi lay doon le 14 mai fii ci Médina Sabakh. Xam naa dañuy jox kàddu gi rek Sëriñ Ibrahima mu gën si yokk, gën si indi ay leeral. Kon ñu sëñ Ibrahima, ñu jox la kàddu gi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur sa sant, di ñaanal seen Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ak njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp. Di ñaanal Serigne Babacar Seck mii nga xamante ni di suñu jëwriñ, di suñu lépp, ñu ñaanal ko fi mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Ñuy waajal bis bu màgg, bis bu tedd, muy bis bi nga xamante ni yàgg nañ di ko def fii ci Touba Médina Sabakh. Bis bi nag ñu ngi koy amal la 14 incha allah, muy samedi bi ñëw nii. Waaye ñu ngi koy yëgal tim mbokki taal bi fi nekk ci tund bi ak gox bi yëpp, di ci jiital daayira fédération bi nga xamante ni Serigne Oustaz Alioune Diabo moo ko jiite, di ko yëgal tim daayira Touba Farafeñe bi nga xamante Serigne Moustapha Jigal ko jiite, di ko yëgal daayira poste kër yi bi nga xamante moom la Serigne Khadim Touré jiital. Képp koo xamante ni rek yaa ngi tund bi ak yeneen kër yi ëtt diine yëpp, ñu ngi leen di woo ci bis boobu ci Touba Médina Sabakh fii. Bis boobu nag ñu ngi leen ci woo di wax ne képp koo xamante dégg nga kàddu suñu kàddu rek mooy sag yëgle moog sag woote. Bis ba incha allah bu ñu fi yàlla yóbbee dina am xëy ba, dina am njàngam alxuraan, dinañ fa def cérémonie officielle, waaye ku mel ni sëriñ ak sa Samba tim incha allah dina teew ci bis ba. Kon mooy woote bi nga xamante ni tey moo ñu dajale fii ngir sëriñ bi ñu jotal kàddu yi nga xamante ngir bis bi ñëpp yëg ko, waaye di ko yëgal surafaaw yi nga xamante ñu ngi ci tund bi, di njabootu sërif Cheikh Tidiane Aïdara gi yëpp, njabootu sërif Cheikh Khattab ak imam Oustaz Umar Lo, imam Makhtar Seck, ñëpp ñu ngi leen ko yëgal. Sëriñ daara ci Sangab, sëriñ daara Cheikh Thiam, ñu ngi koy yëgal bis bi. Kon daal bis baa ngi noonu. Wax dëgg yàlla samedi la incha allah rabbi la 14 bu ñu ci yàlla yóbbee, di ci ñaanal suñ borom yóbbu ñu ci jàmm incha allah, di ci sàkku mbokk taal bi yëpp, mbokk jullit yëpp seen teewaay.
La maa ngi nuyu kenn ku ne, mbokki taalibe bi, kenn ku ne turam ak santam. Bu ngeen gisee daje bii nag, li ko waral mooy dañoo dëgmal suñuy jàng fii si Médina Sabakh. Daayira Xidmatul Xadim bi ñoo koy amal samedi bii di ñëw. Ñoo ngi siy woo jigéen ak góor, mag ak ndaw, ak mbokki taalibe yépp. Di si woo suñ mbokki soxna yi ne ñu ko daan jàppale, yàlla nañu génn ñoom ñëpp ñu ñëw jàppale ñu. Ko ku dégg annonce bi nag moom mooy sa carte invitation, ngeen ñëw ñun yéen ñëpp jàppale ñu si suñ bis bi. Salaam.
Sëriñ Babacar Seck, kàddu gaa ngi fas yéene tàbbi ci moom, ñu gën koy teelu mu leeral ñu lenn ci bis bi ak sabab bi bis bi. Kon sëriñ bi bisimilah.
Auzubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Ñu ngi nuyu mbokk yi yëpp ak fu waay mënta nekk ci gox bi, ci réew mi ak ci àdduna bi yëpp. Di leen yëgal it bisu Xidmatul Xadim bi nga xam ne moom la waa Médina Sabakh di organiser, te ren nag mu nekk le 14 mai. Ñu ngi ci woo mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, rawatina nag waa fédération Miftaahu Sahada bi nga xam ne El Hadji Aline Diabo moo ko jiite ak ñi mu àndal ñëpp. Bis bi nag woote la bu jëm ci yàlla, woote la bu jëm ci ab yonentam, Woote la boo xam ne mu ngi jëm ci Abdallahi wa xadimu rasulihi, muy Cheikh Ahmad Bamba. Bis bi it li ko sabab ci ndigal la jógee. Suñu sëriñ Cheikh Abdoulahi Dieye moo ñu ci joxoon ndigal, ñu ko daan ànd ak moom, daan ko taxawee ba Yàlla dogal moom mu jiitu bàyyi ñu fi, ñu ànd ko ak mbokki taalibe yépp saa su nekk di ko def. Waaye fii ñu koy defee it ñu ngi koy yëgal borom dëkk bi, ndax néeg moom boo ciy dugg da ngay jaar ca bunt ba. Ñu ngi koy yëgal tam sous-préfet bi, di ko yëgal tam maire bi, di ko yëgal it imaam yi fi nekk yëpp. Buñ ci tuddee kenn rek mu doy, nga xam ne mooy seen mag ñoom ñëpp, muy Oustaz Sall. Di ko yëgal mbokk yëpp, di ko yëgal jullit yëpp. Bon, loolu mooy sababu bis bi, ñëpp a ko bokk, ñu ngi ci woo ñëpp incha allah. Bon, ñu ngi leen di jox rendez-vous le 14 mai fii ci Medina Sabax incha allah. Donc asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yëpp, bis bi kañ la? Samedi la. Fan lay amee? Ci Touba Medina Sabax incha allah rabbi. Di ci sàkku nag teewaayu jullit yëpp, rawatina ak soxna jaare yi nga xamante ni ñu ngi fi teewaay ci salle bi. Ñu ngi leen di wax ne la bu kenn manque ci liggéey bi. Sëriñ bi daal ñëpp la sàkku seenu teewaay. Képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, sëriñ bi jàppal ne bis boobu fas yéene na nga ñëw ngir sant la ko Yàlla ci bis boobu. Kon di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Borom ba la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Rabbal ya ni moom, ya ni moom borom ba la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Rabbal ya ni moom, ya ni moom